Asalaamaaleykum mbokk internet IYAT TV, ñi ngi leen di nuyu comme niñ koy defee jamono bu nekk. Léegi ci kanam amoon nañ ak yéen waxtaan boo xam ne ñi ngi ko doon wax ci convocation bi nga xam ne convoqué woon nañ ko kii nga xam ne moom mooy Hadjibou Soumaré. Ñu ci doon ragal aussi tamit, waxoon nañ ko, muy jaay doole gi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réew mi jamono bii. Daanaka képp koo xam ne xaw nga wuute ak position ak njiitu réew mi, ñu néewal la doole, jàpp la, yóbbu la ci kaso bi, wala d'ailleurs garde à vue lañ koy yóbbu. Te garde à vue moom daanaka fii 99% yi nga xam ne yóbbu nañ leen garde à vue, ñëpp dañoo mujjee jàll kaso ba muy Rëbës wala camp pénal wala beneen kaso bu mën a doon, Sébikotane wala feneen ak feneen. Loolu nag di jaay doole goo xam ne wax dëgg Yàlla nemmeeku nañ ko ci suñu réew mi. Daanaka mën nañu wooyee suñu bopp dictature boo xam ne daan nañ ko wax dictature rampant. Te it fépp fu dictature am, y a un dictateur koo xam ne moom moo bëgg nit yi di dox ci li ko neex, nit yi di dox ci li nga xam ne mooy ay coobareem, bëggul ku koy contredire, bëggul koo xam ne kuy taxaw di ko faire face la, di lépp li nga xam ne moom lay def ku koy contrôler, di ko wax ne fi nga teg sa tànk du noonu, waaye fee nga waran teg sa tànk, wala fa nga teg sa tànk na nga fa tege sa tànk baaxul. Donc kaawu Hadjibou Soumaré bi waxoon nañ ci li nga xam ne doon waxoon nañ ko. D'ailleurs ñu bari ñi ñu doon interpellé ci wax ji nga xam ne waxoon nañ ko que ni flow bi ni mu waroon a ñëwee dëgg-dëgg ñëwu ko ndax problème mu machine. Waaye daal li nga xam ne waxoon nañ ko ci mooy Hadjibou Soumaré, li nga xam ne moom lañ ko jàppee wala li nga xam ne moom lañ ko téye en garde à vue, question bu mu posé la. Te it yaakaar naa ne journal yi ko traité yëpp, quotidien yi ko traité yëpp, site internet yi nga xam ne ñoo ko traité yëpp, li ñu wax benn wax bi la, muy question bu ñu posé. Donc nag li ñu naan kuy aj day bañ ku teen. Képp koo xam ne dafa aj doo nangu ku teen, parce que jàpp nga ne boo ajee rek ku teen gis na li nga xam ne moom nga aj ca kaw. Donc loolu day lu doy doy waar goo loo xam ne li nga xam ne nag mën na ko indi comme Sénégal, wala li nga xam ne mën na ko indil ki nga xam ne mooy président Macky Sall, te ñun ñu jàpp ne du lu gën ci moom, mooy mbir mi nga xam ne am na, donte liñ naan renommée internationale am na ci, waaye dafay gën a egg foo xam ne sax daanaka buñ ko traité woon comme ni mu ware, nga xam ne xool nañ waxam ci, déglu nañ ko, donte que sax déglu waru ci woon am en fait, parce que kiñ ci doon xaar tontoom mooy président Macky Sall wala gouvernement bi, ñi nga xam ne ñoom la ñu waroon a ki yor kàddu gouvernement bi wala ki yor kàddu président de la République mu indi ciy tontu. Mais du Hadjibou Soumaré la ñu war a xaar ngir mu indi ay éclaircissement ci li mu wax, parce que moom il n'est pas accusé le président, il a juste demandé une question la teg ci taabal ji. Bu fekkee nag réew mi jamono ji dañu toll ci boo posé question ñu jël la yóbbu la fa nga xam ne mooy garde à vue, nga fi nii ca kaso ba, kon dañuy laaj ñun ci ban réew la ñu nekk. Li tax léegi ñu ne nag ci renommée internationale lay yóbbuwaat mbir mi, donte eggoon na fa ngir lan ki nga xam ne moom lañ ci tudd muy Marine Le Pen, day koo xam ne ma nga dëkk ca tubaab ya, réewum France, te réewum France seen politique yamul France, parce que dafa am leneen lu leen tënk muy Union européenne. Union européenne dafa am ay li nga xam ne moom mooy ay bànqaas yoo xam ne moo ko tënk, ay sart yoo xam ne moom la ñuy doxe, ay textes yoo xam ne bépp politicien boo xam ne yaa nga taxaw di prétendre laajum réew, ci sart yooye ca ngay dox, daf lay tënk. Donc lépp lu ñu wax ci benn nit kene soupçonné nañ la ngir xaalis bii kat da nga koo luubal wala xaalis bii dañ la ko jox te jaarut ci yoon, ñoom dinañ ko leeral ba mu leer naññi. Waxoon nañ ko léegi ci bëccëg kani mbir mi mënul ñàkk a leer, même bu ci jaay doole amee au début, même bu ci jaay doole amee À la fin tamit mënul ñàkk a leer, parce que ñi ko sékk faw ñu leeral ko. Benn muy njiitum réew mi, bu ko nanguwul leeral wala buñ nanguwul mbir mi, Sénégalais yi am ci bonne information bi ñu soxla, dinañ ko amee ca biti réew comme na mu waree. Donc loolu mooy, c'est très clair. Intimidation jëru ko fi. Intimider nit yi mënul tere nit yi wax seen xalaat. Intimider nit yi mënul tere nit yi indi seeni question ci li ñu bëgg mu leer leen ci réew mi, parce que doxaliinu réew mi, réew mi dafa am nu mu war nu muy doxe. Benn boo jëlee ki nga xam ne moom mooy Marine Le Pen, mu ñëw fii am ak président concertation, ñoom ñaar ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee ba pare, ñu waroon a rendre compte le public, le peuple war a taxaw wax ne lii la ñu waxtaane, lii la ñu waxtaane, war a def déclaration officielle, te gisuñu ko. Bu lu mel nii amee, dinañ taxaw ñu laaj. Donc bu fekkee ku laaj ñu jël la yóbbu la ca kaso ba, yaakaar naa ne ñi ñuy yóbbu kaso dina bari, ñi ñuy yóbbu kaso dina bari, te réew mi warul toll foofu. Ndax bu ñuy wax jamono bu nekk ñuy wax ne Sénégal est une république, Sénégal réew la moo xam ne réew mu souverain la, réew mu moom boppam la, réew démocratie ñu koy wax jamono bu nekk. Ñu dem ba nga xam ne ñëpp nangu nañ ne recul démocratique am na, muy ku ko nangoo wax ak ku ko nanguwul wax moo ca am, mais recul démocratie am na fii ci Sénégal. Ndax it fi mu toll nii bari na ñoo xam ne ñi ngi am lu ñu guux ci seen gémmiñ, bëgg koo wax te mënuñu koo wax, parce que képp koo xam ne jël nga micro ngir wax, wala képp koo xam ne taxaw nga publiquement ngir wax, yaa ngi xalaat ne à tout moment mën nga fanaani ca kaso ba, mën nañoo jël yat bi dóor ko ci sa kaw de manière illégale. Loolu nag lu war a arrêté la ci réew mi, lu ñu war a xeex mu jóge fi la. Réew mi Macky Sall moomu ko, réew la moo xam ne daf fi juddoo, dafa am carte d'identité comme ñeneen ñi, soxla laaj ñu jox ko. Donc nag mënul tere nit ñi taxaw li nga xam ne moom lañ ko jox, ñu jéem cee am lu ñu leer ci ni muy doxalee. Te it warul nëbb kenn ci li nga xam ne moom la yor, moom lañ ko dénk, waru ci nëbb kenn dara. Lépp lu ci nit xam, lépp lu ci nit bëgg a xam, daf ko war a xam. Dañoo waroon a sax ubbi ay site wala ubbi ay plateforme yoo xam ne population bi, képp ku ci am questionnement boo xam ne bëgg nga ko bu am ci doxalinu réew mu leer, nga mën a dem foofu pose sa question, ñu tontu la comme ni koy le gouvernement américain di defee. Donc bu ñu egsee fii tey, Cheikh Hadjibou Soumaré posé question, laaj, teg ay question yoo xam ne ñu jàpp ci ñaar yoo xam ne yu ñu amal intérêt la. Benn bi mooy lii di 7 milliards 900 millions yi moo waroon cee am tontu, amuñu ci tontu. Non seulement mu tegaat beneen questionnement aussi, laajaat que ne kii nga xam ne mooy Marine Le Pen te mu nekk extrémiste, bokk ci extrême droite, bokk ci ñi nga xam ne dañuy boddente ci wàllum xeet, aussi bokk ci ñi nga xam ne dañuy xeex l'islam, nga ñëw recevoir ko fii, dalal ko ca palais ba, te muy loo xam ne Marine Le Pen ci boppam moom moo ko confirmeel boppam, parce que Mamadou Ibra Kane taxaw na laaj ko ci interview bu mu amoon ak moom, ne ko tax rencontré nga chef de l'État Macky Sall, mu nangul ko ko ne ko gisee nañ. Donc buñ gisee ba pare, ni ñu mën a taxawee wax ne may na ko livre, dédicacé ko ko, def bindal ko ci texte, signal ko ko, noonu tamit la ñu war a leeralee lan moo indi woon visitu Marine Le Pen fii ci Sénégal, lan la ñu waxtaane ñoom ci seen biir. Ndax lii nga xam ne mooy question bu Cheikh Hadjibou Soumaré teg, ndax lu am la, ndax du lu am, leeral ñu ba Sénégalais yépp xam lan moo xew dëgg-dëgg. Ndax it luubal ak njubadi dañ ñu ko miinal, luubal ak njubadi dañ ñu ko miinal, ñu tàmm ko ba daanaka defatul effet ci ñun. Foofu nag la ñu toll, la nguuru Macky Sall toll ak ñun ba nga xam ne Daanaka lu leen neex def te kenn du wax. Képp ko wax, jàppal ne mën ngaa fanaani ca kaso ba. Ñi ngi naqarlu li nga xam ne def nañ ko Hadjibou Soumaré, donte que nag ñoom ñëpp ay libéraux lañ. Ñun moom politicien bu démb ak bu ren lañ yemale. Li ñu bëgg mooy changement. Ànduñoo ak Cheikh Hadjibou, mais lii ñu ko teg tey ci question boo xam ne laaj na ko ngir leeral askan, xaalisu askan bi, ndax dafa am fu mu dugg fu mu warul dugg, ñu jël ko ci yóbbu ko fële ca garde à vue. Lu ñuy naqarlu la, lu ñuy xeex la, lu ñuy bañ la ba fuñ ci yem ak ñun. Donc ñi ngi koy naqaru di joxe dig daje aussi ba beneen yoon ci beneen waxtaan.